Wala leerul? Booboo leer ndoy. Waaw, 10e jour mooy tabaski. Ay kanta calendrier yi la ka non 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 non, déedéet, ajuwul foofu, ajuwul foofu. Bi ci des itam, li am solo, su weer wi feeñee maas ndoy, wóor na ko ne weer bi feeñ na, ndoy yóotu saxaar, ku tabaski tabaskil, ku tabaskiwul tabaskil, parce que mbir mi du diggante nit ak nit, diggante nit ak boromam la. Il faut ñu xam loolu mooy dëgg. Du diggante nit ak nit, diggante nit ak boromam la. Ah, waaye nag li xew ci réew mi xew na ci ba pare. Par parloo tas na dëkk bi. Waaw, tar par parloo tas na dëkk bi. Waaw, te nag dinaa la wax leen, Sénégal ku fi yeewoo te ne la jaaxlewuma, day wax lu ko neex rek. Adduna bii, ku fi yeewoo te ne jaaxle woo, da ngay wax lu la neex rek. Kuy kilifa jaaxle nga, kuy njaboot jaaxle nga, parce que góor gi ci kaw dafa am ci lu mu nekk. Mat na bàyyi xel, góor gi ci kaw dafa am ci lu mu nekk, te bu sottee du baax, parce que ni nga koy def dafa métti, dafa métti. Maas mënul di indi dépense, njaay di yàq rek, yàq gaz, yàq cin, yàq ceeb, yàq dëwlin, mais tas na sëy, tas na sëy. Kon tabaski ndóoy weer wi la topp. Waaw góor, su weer wi feeñee, konteel benn bis, teg ñaar, ba ngay am 9, dixième ba nañ tabaski. Waaw, na ñëpp julli ci, na ñëpp julli ci, mooy dëgg, loolooy dëgg. Kii Alioune Abi Talib la ca Ndar, nee na dafa dégg ñu ne tabaski sunna rek la. Déedéet, danga naan ndigle Yàlla la ci Alxuraan bu mu digal Ibrahim ba pare ne ba addunay tukki, ku ñëw nanga ko def. Ndigal la ndooy, ndigalu sunu borom la. Wa tarakna alayhi fil axirina, Alxuraan la. Dañ ko fii bàyyi ba addunay tukki rek, génération bu ñëw def ko. Ndigal la, ndigal jëfe, surtout sa borom nag. Seydina Omar da daan wax ni su Yàlla joxee ndigal, Omar dootul xalaat, appliqué rek, ndax ndigalu Yàlla amul xalaat. Ka ngay xalaat ci waxam mooy koy waxee xel. Su daaneelee ngeen ne ko man gisewuma noonu, waaye kii waxee coobareem loo ko mën a koo xam lu mu wax noonu la, lu mu def noonu la, kooku lu mu la wax defar rek. Kon tabaski bul ne sunna rek la, déedéet, danga naan ndigal la bu Yàlla digal jaam yi. Kon Aboo Taalib noo war a def? Appliquer rek, appliquer rek. Xam nga ñun, man maas naa la wax lëf, amul kenn ci doomu aadama yi ku mën a dox sama diggante ak Yàlla, amul. Mënoo maa wan lu tax ma bay Yàlla, mënoo maa wan lu tax ma bàyyi ndigalu Yàlla. Maa lànk bay wër ñu ma jàppale ci lànk ba ñu lànk ca nag. Waaye yiw itam maas, yow est-ce que xam nga Yàlla? Maas, yow xam nga Yàlla? Waaye yow demal marché Sandaga rek, la fay yeewoo rek nañ la ko jox, nga jéem leen a dundale Sandaga rek. Ndooy, ñaata milliards yi doom aadama ñooy dox ci àdduna, ñaata millions yi liir ñooy xëy di nàmp, Yàlla rabitaay leen seen dënnu ndey, ñuy mucc rek. Ñaata ñuy tibb di lekk te doo daje ko def taati neen, doo daje ko def yaramu ne, ñépp a ngi lekk di naan. Ki ci kaw kenn du ko fooye, caaxaan baaxul. Ay ca ba suba ci waxtu, incha Allah.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابل.